D'accord. Alors je voulais te poser une question par rapport ak 2018, 2019, mooy que ni Serigne Mara bi mu jógee ci daara ji rek, mun naa ne tak bi mu tàmbalee carrière am, tëboo jëm fenn, alors que instant boobu Macky Sall ngi ci réew mi, da nga tëb ne Ousmane Sonko, tëb joxoñ ko. Lan moo waraloon loolu?
Tey de moom yaa ngi ma, da nga maa bëgg a wax loo. Man président Ousmane Sonko, Yàlla daf maa teel a muri samay bët ci moom. Yàlla man fii Sénégal, man lii man maa la ko wax, man la Yàlla njëkk a wan dugg kaso président Ousmane Sonko, te kenn du ko weddi. Bëri na nit ñi ngi dem ci nit di ko gëm ak di ànd ak moom di def, waxuma la àllaaxiraa gën jëm de, fii ci àdduna sax mosuñu leen wax benn dëgg bu ngeen gis. Keroog ba ma ko wax, dama ne am na politicien bu mag boo xam ne balaa jël réew mi dana dugg kaso génnaat. Ay gars yi na leen di fàttaliku sëñ Mara nag. Du ma tàyyi di ko wax, ma ne bu ma doonu tubaab wala ab nangam dañ heure bii ñu ngi may kof-kofal. Mais dama bëgg ñu wax ne ëllëg Yàlla mën naa dox ëllëg beneen ku kenn leneen ku gën a kii sëñ Mara génn, ku gën a xam li xew, ku Yàlla di wan génn. Mais ci jamono jii lii may def ak li may man, ku ko manoon defal ko sa doom, ku ko xamoon toog defal ko sa bopp. Nañ waxante dëgg nag, sëñ bi, ay boroomi xel lañ. Bi may gis président Ousmane Sonko, mu wóor na ma ne kii dafa am lu nekk ci moom, waaye ay gàllankoor fokk mu dal ci kawam. Xam nga lu ñu ma doon wax? Kii ba àddunay tukki du fi am dara. Ma jàpp nag booba mbiri Adji Sarr amagul. Yàlla dogal ba suñ boroom ñu téewoon ko ba tey, ma ne man ah lii de waaw, garda fii ne ko nuru nag kaso, nuru nag kii da ñu demaat ñëw, ma ne leen ah dana tëdd de. Booba ñu bari dañ ma doon ree. Ñu baree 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 bare ñi ci biir nañ wàññi kii boobu, da nga koy fëgg wax leen ko ñu wàññi seen kii boobu di wax. Ñu baree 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 bare boobu dañ naan waa sëñ Mara lu muy wax nii, ah président Ousmane Sonko ku kii. Mën a leen yoon wii ba ci jataayam Sonkoy Jomaay dëgg la, waaye nee naa la Sonko dina Jomaay dina mos, Sonko dina mos, Jomaay bu ko neexee dolli, Sonko dina falewaat.
Sonko dina falewaat.
Jomaay dina mos insha Allahu rabbi, Sonko dina mos. Jomaay bu ko neexee mu ñëw mosaat, te Sonko insha Allahu rabbi dina falewaat.
D'accord.
Xam nga kuy gis, xam nga ku gisoon loolu ci avant. Yow tey bu fekkente ne yor nga xel mu gàtt wala xamoo li Serigne Mara di wax, lenn rek nga ci want. Sénégalais nag am nañ fulla ci ndax dëgg Yàlla nañ waxante dëgg. Dem nañ bañ na nag kii nag nañ waxante dëgg. Nit ki mën na ko jabulise, mën nga bañ sëñ Mara, mën na la bañ a neex, mais nag li muy wax mooy am de.
Wallaay dëgg la de.
Nañ waxante dëgg nag de.
Dëgg la de.
Bu Yàlla dëgg la bëgg.
Wallaay.
Léegi nag man gis googu ma gis ko, mu wóor na ma ne dafa gën ci réew mi. Waa ma an xam nga lan mooy gor. Ba ma demee daw, wóor na leen ne 2019 boobu mbir yi di daw ba mbiri Adji Sarr ñëw, ba ma toogee na leen man de damaa bëgg mu noppalal ñu jëmmam ji, ne gaa yi sax bu leen neexee yàq leen samay kayit, na leen Bassirou Diomaye Faye mii mooy sama candidat. Bassirou bu boobaa kum demal ci élection yi dalay gagné. Fu sëriñ si nekkoon kooku Yàlla nëbb na ma ko man.
Déedéet. Waa léegi yow boobu en fait audace boobu tamit lan la ko lu la ko mayoon, te boobu Ousmane Sonko kenn sañul wax ne du bokk ci élection yi, yow nga am.
Booba Jomaay a ngi ci bitti bi ko xale yi daggee dugalaat ko, bi ñu jàppee Jomaay ba tànn ko ci lañ ko dugalaat, ci lay tool waa robat ay 5 mois ak 6 mois yi. Waaye vidéo bi original bi dëgg-dëgg def na at, ëpp na at sax. Mën na leen Bassirou Diomaye mooy borom Bachira bi te attan na ko te mooy borom gis. Xam nga man damay sant Yàlla. Moo tax ko Yàlla léeg-léeg day nëbbu ay nit mbir, waaye man li may Yàlla di nëbbu ci nit ku ma bëgg a gis ay mbiram, looluy sant naa ci Yàlla. Sa laal man wallaahi duma la ko nëbbu. Léeg-léeg ma toog xam na leen yëfi lu mu te bi ma ko waxee fii ñu bari sax daj na ma, waaye kii xanaa dafa dof. Fu ñuy tànnee Jomaay boobu palaa bee xawagul, kenn waxu ko. Man damaa nekk nit koo xam ne ci wàllum seet Yàlla ci Sénégal gii ñu ne, billaahi wa rabbul kahbatu musharraf, bu ma fa gisoon sama nawle nga xam ne maa ñàkk ki ñaan. Xam nga lu may wax sénégalais yi? Dem leen ci diw mu seetal leen.
Mais amul.
Waaye ku ma non Non tawaay, loolu nañ waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Man amul ku may yéen ku ngeen di seetloo, bu ñëwee ma seetal ko. Moo tax ma ne la nit dafa dama leen a yomb, lii dafa bokk ci lii dimbale nit ñi. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Xoolal nit ki am njàqare romb ñëpp, wax naa la ko, sëñ Mara seetal ma, nga seetal ko, génneel ko ay saraxam, wala ma dugal ko ci sama ruq bi nga xam ne léegi danaa ci ñëw ak yow après. Du ñëpp laa fay dugal nag. Yor naa ruq boo xam ne ku ma fa dugal ba sang la. Boo demee moom nga baal ma, ku bëgg a sàggi sab sag moom du ngeen bokk pays mu ngeen di dox moom. Moom kay da ngeen moom dalay abal.
Dalay abal terre.
Moom doom dal moom dalay lii mooy xam-xam bi nga xam ne nañ valoriser suñ bopp, gëm ñun duñ ay njabarkat.
D'accord.
C'est très important. Man du ma njabarkat, du ma raykatu nit.
Doo féticheur.
Du ma fenkat. Nañ wax dëgg. Man lii lépp dama ko jarabu ba noppi seet gii may def, man Yàlla daf ma ko may. Yàlla ni mayee président Bassirou Diomaye Faye jox ko garaatu njiitum réew, man damaa gëm ne Yàlla daf ma may mbir moo xam ne mën naa cee dimbali ay jaamam. Waaye léegi yëf yi dafay yàqu ba koo gis ma ngay kii naan sëriñ nangam laa, lii laa, doo xam ku baax, doo xam ku bon. Yow rek boo gàttee xel nga généraliser na ñëpp a yem, te alors que demewut noonu. Man fii laa nekk ci wàllum ñaan Yàlla. Yàlla taqale ma nag ak président Ousmane. Xam nga bi ma naan la bi ma koy gis, xam nga bu doon am riir a indi nit ñi, sëñ Mara kon dag naa waa sëñ Mara kon moom mbir yi dafa xew mu ki ñu bari ñi ngi fii fi mu ne di wax ci affaire Sonko, nit ñi di leen déglu. Bi may tudd turu Sonko ñemewuñ koo tudd.
Déedéet. J'étais
Bi ma koy gis booba dañoo jàpp ne kii kuy ñëw di nax nit ñi la. Mais Sonko il est reconnaissant, moom xam na.
Dama bëgg
Bi may gis Diomaye it noonu. Wax naa ko keroog ba mu jógee Cap Manuel. Ci guddi gi ma ne ko jàbbul loxo, mu ne ma ñas.
Ndeysaan.
Damaa rocci waat sama loxo.
Ndeysaan.
Ñi ma àndaloon biñ génnee wax ma ne leen kii yaram beeg teggin gii mën naa jor leneen lu dul sax njiitum réew.
Ndeysaan.
Jomaay dafa yaru. Jomaay waxkatu yu bon yi nekk ci dëkk bi. Lillaahi wa rasuuli, bu dul dara nañ rus, nañ ñu ko nañ rus Yàlla. Jomaay Yàlla daf koo yar, mësta yaradi ko.
Ndeysaan.
Ñu naan daana wax ay magistrat, mësul wax benn magistrat.
Ndeysaan.
Ndax ñëpp baax moom, ku toog ci Sénégal gii ñu ne la ñëpp a baax, war ngaa tiit. Magistrat yi dafa amoon ñoo xam ne dañoo dëngoon, daan def ay sale boulot, ñooña la doon waxal.
Ndeysaan.
Ñooña tey jii ku ci sa loxo set da ngay continuer liggéey ak Jomaay, ndax réew mi lañ soxla. Mais Jomaay xale la, te ki ko tànn nag la kenn xamut lu mu. Ba tey jii Sénégal kenn pour gu fi président Ousmane Sonko, kenn xamut lu mu. Moo tax ma ne la président Ousmane Sonko dina jiite Afrique.
Dégg naa.
Dégg loolu.
Déedéet, loolu mosuma ko dégg.
Président Ousmane Sonko dina jiite Afrique.
Mais yow moom say wax loo ñu wax quand même duñu ko weddi, parce que dañuy dox ba egg si. Dégg naa keroog nga wax ko. Nga ne Diomaye yaram bi dafa yaraale sax réseau yi. Yaraale vraiment ñu bari ñoo xamante ne bi réew mi léegi jàmm rek la ñuy waxtaanee quoi.
Jërëjëf. Gis nga nguur gi, biñ fi nekk ñoom, xam nga lu ñu daan wax?
Waaw.
Waxi sëy, waxi wa na ma Yàlla baal, baal leen ma ci kàddu gi, noonu laa koy waxee, waxi taat. Sénégal léegi li nit ñi dépassé quoi, ay sëy ki taat. Nga xam ne léegi régime boobu ci la nekkoon. Diw juutal na diw, kaay ma juutal la, la motif naa la, boo ñëwee sama kër ñu sëy tey. Mel ni c'est que wàcc niveau bi, ah, nañ topp président Ousmane Sonko doon na maase wu. C'est quoi ça? C'est maase maase ko jéem a collé. Dama la ba wax ne la.
Ay diw roode
ñoom même bu ñu tuumaal nit sax ci jigéen lañ koy jaare.
Ay diw roode.
Yow boo sëyee demal nga sëy, lu su yoon man demal nga sëy ba man lu sama yoon ci booy sëy. Boo bëggee sëy demal nga sëy, yàgg Yàlla la, lu ci yoonu nit ñi. Boo amee koy gisee demal nga gisee ak moom. Yow kay loo ko attanee kay demal defar rek. Waaye fi mu ne boo ne woon kaay ma jox la 5 millions ak ma jox la benn information bu bon ci DJ, mën na la téel xaalis bi, jox ma information bi.
Wallaahi.
Sénégal fii la tolloon.
Waaw.
Régime bii ñëw nag, bi mu ñëwee lu andi, luñ andi.
Waaw.
Xam nga lu feeñ. Demal nga xool ci réseau yi. Murit bi.
Ndeysaan.
Jox leen ma Baye Mbay mu teewaa Baye Mbay menn xale boobu jàng njàng mu neex mi.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ko.
Waaw, Baye Mbaye.
Waaw. Baye déedéet, kii ñëw taxaw na Baye Mbay, ah, jox leen ma Fallou Lam. Fallou Lam la fa Fallou Lam moom tey réseau yi looloo fii ne murit bi naa mercato bi Du mercato sax, waaye ci rafetal ay doomi bàjjan ak doomi nijaay.
Wallaay.
Buñ ñu ko bonalal léegi nga gis ñu saay saay jóge fee tàmbali bu leen fawe fowe wuñ ko di fawee lu baax a gën fawee lu bon.
Maanaam gars yi dañu Dañu calme léegi.
Te sax duñ ay fo. Dañu calme, réseau yi looloo fa ne léegi. Murit bi ne ah Ablaye Diop, sëñ Daam Fall, li nga daaj fii neex na de. Sëñ Daam loo daaj fii Fall lam na tey lii xoolal loolu. Kii na Sam Mbuub kat tey moom fokk ñu abal ñu ko ci màggal gi. Kii na Pape Malick mooy ñëw tey ci gàmmu gi, Pape Malick nañ ko yóbbu Touba. Waaw, xoolal lu neex loolu. Kii na ah sëñ Xaadim Géey nag tey li nga way fii moom mosoo koo way. Nit ñi lan di xeeñtu di jëm ci lu baax, lii lañ soxla woon ñun. Waaye bee waxi sëy rek, def na ma lii, tàppaj na ma fee, te fii kuñ fi muri woon sa maraagu kiiraay yaag sëñ maaraayam ci lu bon rek nga nekk ba noppi bëgg a corriger nit ñi. Il faut ñu delluwaat ci liñ xamoon.
Mais quand même masque yëpp
Sëriñ Saliou da daan wax lii. Gis nga nit mag, ndaw day wormaal mag, mag day yërëm ndaw. Ba noppi Cheikh Sidi Muxtaar dafa am lu mu waxoon. Cheikh Sidi Muxtaar da daan wax naan ku yaruwul doo yor dara, ku yaruwul doo yor dara. Fi ne xale bu ndaw ngay gis mu mën a jàkkaarloog magum jëmm, xamul nu ko waajuram bootee, xamul nu ko waajuram defee. Moo tax ñu ci bari faatu nañ nag, ñii am nañ jafe-jafe. Am na ñoo xam ne ku tàngal seen xol doo bég mukk. Moo tax nañ teeyaat te xam fi ñu teg suñu
D'accord. Alors sëriñ bi, daa ñëwaat ak yow un peu ci wàllu politique, mais da nga wax léegi lu am solo, muy sa dafa am benn ruq boo xam ne vraiment da nga ko am et que ruq bi du n'importe qui moo ciy dugg. Dugg ci déjà yombul. Man bëggoon naa xam ruq bi s'agit de quoi ak naka la nit di def ba sëñ Mara dugal la ci ruqam boobu.
Bàyyi ma.
Ruq bi doo fa dugal nit pour seetal ko, déjà da ngay seetal nit ki ba pare.
Loolu ku ne war nga ko am sa kër. Gis nga, dinaa la wax tey li gën a jafe nag. Xam nga mooy lan?
Mooy?
Jóg di seetlu ji ak jóg di sangatu ji. Ñi may seetaan xam nañ li may wax, surtout ñi rab sonal. Xam nga defar réew mi loolu da cee bokk. Ñi rab sonal ak ñi nga xam ne ay liggéey dafa nekk si, xam nga nu ñuy def tey ji mën naa yor yow mi waxuma sama numéro, wa xoolal sëriñ bu la neex boo wóolu, mën ngaa yor numéro sëriñ booba at tey laay woo alu, tey laa koy woo suba nangam, wala mu war laa wax defal saraxu nangam, wala ñëwal sangatu si, wala sangatal sa yaram. Loolu dafa yombul, loolu yëfi Yàlla la. Li nga xam ne boo ko defee say mbir, parce que am na loo xam ne boo ko defee say mbir gàllankoor, say gàllankoor dañ. Loolu balaa nga koo def sëñ bi duy caaxaan. Moo tax ma ne la am na.